Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax fi ñu leen baaxoo nuyu ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar buñ ci jiitalee Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko nuyu, di nuyu mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp, nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu Serigne Takku Mbacké bu baax moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu baax Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, Serigne Khalid Mbacke Ibnu Maam Thierno Birahim Mbacke, maa ngi lay nuyu baax, di nuyu Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Moustapha, di nuyu itam Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Sohaibou, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Di nuyu Serigne Bousso Niang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Soxna Police la, maa ngi koy nuyu, ak soxna Maam Xarilo, soxna Maam ay Mbacke Dende moom Serigne Mouhamadou Mourtala, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu soxna Maam Bousso Mbacke Tamba ak Serigne Kamal Fall ci gébbu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Nuyu beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Sayer Mbaye, nuyu Oustaz Sidi Soxo, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne neen ko dégg woon fan yii yëpp, Pape Sayer di ko wax ci bande annonce bi, muy buñ demee tey ji ci ajjuma ji 21h bu jotee ba 22h30, dañuy fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bii ñu baaxoo ànd ak yéen ci 22h30, dañ kaan ànd ak yéen jàpp minuit, waaye daayira Maam Jaara yi moo tax ñu wàcce heure bi ba ci 21h. Moo tax nag Serigne Moustapha Mbaye Sam mi nga xam ne moom lañ fas yéene siqal waxtaan wi teew na ci studio bi. Ngir ñu bañ a guddal, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Kon sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo.
Mbokk auditeurs yi rajo UCAB, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob ahlul janna, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ni ko sëñ Abdou waxee sànq, sàkk woon ci ñun ñu am ak moom benn jataay. Jataay bi ñu tànnoon ko jëmee ko ci li ñuy tudde tarbiyatul awlaad, éducation jëme ci xale yi. Defee loolu mooy mawdu bi, incha allahu taala. Mawdu la boo xam ni mën nañu wax ni toll nañ ci li ñuy tuddee actualité. Bu fekkoon ni jamono dana ko dépassé, waaye heureusement jamono du dépassé éducation, ndax éducation bu amut, lu xam-xam bari bari te andut ak éducation, xam-xam boobu mën nañu wax ne day mujj nekk rek ay catastrophe ñeel alam bi, waaye du fi bàyyi doomu aadama mi nga xam ne moom la Yàlla dénk xam-xam boobu te éduqué wuñu ko. Loolu moo tax suñ Borom tabaaraka wa taala bi mu bindee dafa séparé. Suñ Borom ni: wala xadd karabnaa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal baxri wa rasaxnaahum min atayibaat wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila, suratul Isra. Ñun Yàlla noo bind doomu aadama, waaye biñ ko bindee ba noppi dañ ko détaché ci lépp lu ñu bind, jël ko teg ko ci kawam, mu tiim ko ci xalaat, tiim ko ci xam-xam, man koo manipuler nu mu ko neexee, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ñu gënal ko ci kaw lépp moom doomu aadama. Ana lu tax suñu Borom gënal doomu aadama ci lépp lu mu sàkk? Mooy lim ko defal muy aqliya. Ndax doomu aadama ñett ko composé, mooy li ñuy tudde al aql muy xel, ruux, ak li ñuy tudde al jism muy yaram. Ñett yi ñoo composé doomu aadama. Ci biir ñett yooyu mu am ci ñaari suura yi ñuy tuddee ruuxaani yu ak jismaani yu. Ñaari suura yooyu sun Borom tabaaraka wa taala dafa sàkk ci lépp lu mu bind def ci jëmmi doomu aadama. Su ko defee matière bu mu suivre ci matière yi sun Borom def ci jëmmam, day daal di spécialisé ca matière booba. Ni nga xamee ni booy jàng xam-xam, matière boo suivre mën ngaa dem ba nekk ci spécialiste, naka noonu tamit suura yi suñ Borom bind lépp lu ci def caa sàkk def ci doomu aadama, ba tax doomu aadama mën a mel melokaan wu ko neex. Su ko neexee mel ni malaayika, su ko neexee mel ni bàyyima, su ko neexee mel ni njanaaw, bu ko neexee mel ni ndogment. Danaa ko wax ci kanam incha allahu taala. Man na kon éducation dafa nekk loo xam ni dañoo toll ci waxtoom dëgg-dëgg, ndax lu ko waral, arab yi dañuy léebu ni li kulli makaan maqaal. Dañoo toll ci jamono Mal éducation, suu tarbiya bu feeñ ci ndaw ñi, te mënoo wax ni ndaw ñi dañ ko judduwaale, waaye daa mel ni lenn ci ay mag ñoo leen ko wàll. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali radiallahu taala anhu. Ibnu Abbas nee na damaa mas a laaj yonantu alayhi salaatu wasalaam ni ko: yow ki Yàlla yónni, maa xaqul waladi alal walidi? Dama lay laaj yow sun yonantu Yàlla bi, maa ngi lay laaj ana waajur yan droit la ameel doomam. Neñ yonant alayhi salaatu wasalaam ni ko an yaxsin ismuhu wa yaxsin adabahu. Droit yi nga xam ne moom la waajur ameel doom daal mooy na ko wutal tur wu rafet te yar ko, na ko wutal tur wu rafet te yar ko. Loolu ay droit la yoo xam ni xaleel bu nekk am na ko ci ay waajuram. Droit yooyu bu fekkente ni waajur yi mataliwu ko, ëllëg masuuliya la ci kanamu Yàlla, responsabilité la ci kanamu Yàlla boo xam ne suñu borom dana ko laaj tabaaraka wa taala diggam ak xaleel bi. Lu ko waral mooy tur day jeexital ci nit. Lan moo tax ñiy def sixr muy njibar, buñ bëggee liggéey nit turam la ñuy jël. Kon tur wi am na lu ko lëkkale ak jëmm ji ba mënuñoo teqali ko. Moo tax mu ne ko ba ci jëkk mooy na tur wi rafet. Li gën a bari en général da ngay gis koo xam ni turam, maanaam turu doomam, malgré li tax mu tuddee doomam kooka, xam na ni tur wi mu ko tudde rafetul, waaye xëy na peut-être kooku daf koo ameel teraangaam. Souvent luy gën a bari danay faral di am. Jamonoy Seydina Omar amirul muminin radiyallahu anhu, dafa amoon benn xalel boo xam ni dafa tëwoon ay parents, lu ko parents yi wax rek mu lànk. Léegi comme booba buuru jullit moo am, kenn sëñ te fajal sa bopp, xalel bi daal di, maanaam baay bi daal di porte plainte xalel bi ci kanamu amirul muminin. Bi nga xamee ne Omar convoqué na xale bi mu ñëw, waa yow loo fi indee sa doom ji? Mu ni kii day sama doom la, maa koy dundal, waaye lu ma ko wax mu lànk. Sama xaq nanguwuma cee jox dara, te alquran nee na wa qadaa rabbuka alaa taxbudu illaa iyaahu bil walidayni ihsaana. Omar ni yow xalel bi, yow lan moo tax sa baay sonn ci yow ba nga ni léng nanguwoo koo defal dara, lu mu la sant nga lànk? Joxal sa baay ay droit am, sa baay dafa am ay droit ci yow nim ni nga amee ay droit ci moom. Xalel bi ni ko waaw kay, sama baay amel na may droit. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko maa ngi lay laaj Omar, sama baay yan droit la ma amel? Mu ne ko amel na la droit wu wutal la ndey ju mat ndey. Mu ne ko booba la jëkk a échec. Bi may wutal ndey wutalu ma ndey ju mat ndey, daa dem fekk ca ñu gën a yées jaam jaamaat ya, moom la takk am ma ci. Sa baay am na amel na la droit wutal la turu rafet. Mu ne ko échec na ci. Sama baay bi may tudde mbirangaan yi mbirangaan ay dem àll la ma tudde. Sa baay amel na la droit ci jàngal la. Mu ni ko liif gu tooy xawma ko. Omar daal di yëkkati yat bi mu yoroon këmax ko baay bi, ni ko yow sa dooma la war na porter plainte, ndax yow yaa jëkk a sànq ay xaqam. Ginnaaw sànq nga ay xaqam nag, bu sànkee say xaq kon kamaatu diinu tu daanu. Moo tax sëñ Tuubaa nee na radiyallaahu anhu, moom bi mu ñëwee jamono lim gën a gërëm ci jëmmam ji bi mu xàmmee ndey jooram ak càmmooñam mooy juddu gi mu juddu rek samay nopp ñu tudde ko Muhammad ibnu Abdullah alayhi salaatu wasalaam. Mu ne laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammad. Li ma gërëm ci sama bopp daal te gendi ko mooy tudde giñ ma tudde yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te moom tudde wuñ ko yonent bi direct, mais indirect lañ ko tudde, ndax ñu ngi ko tudde woon Ahmadou Bamba Sall radiallahu taala anhum jamian. Kon waajur yi dañoo ameel njaboot gi ay droit, droit yooyu ñu war koo respecté. Droit yi da caa bokk jàngal xale bi, da nga koy tàmbalee ca ndey ja ba bi xale bi jamono dikkee jamono nga tuddal ko turu rafet, Ba noppi nag jàngal ko, yar ko, nga teg ko ci ak maandu, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: taqullaha waxdilu bayna awlaadikum. Rikk maa ngi leen di dénk na ngeen ragal seen borom te maandu ci diggante seen njaboot gi. Par parloo bu mu ci am, faral doomi aawa mbaa doomi ñaareel mbaa doomi ñetteel, mu ni bu mu ci am, na ngeen maandu ci diggante bi. Nga gis koo xam ni yii doomam dana leen jàngal, yar leen, ñeneen ñi ci des mu seetaan leen, bàyyi leen ak seen ndey, du maandu te ëllëg danga ko rendre compte ci kanamu suñu borom rabbi situ wa jàll. Ni ma waxee ni doomu aadama nag suura yu bari dafa daje ci moom, suura yu bari, melokaan yu bari. Suñu borom daa wax ci alxuraan ni: wa ma min dabbatin fil ardi wala tahirin yatiru bi janaahihi illa umun amsalukum ma faratna fil kitab min shay. Amul dara luy dukkat mbaa luy naaw ci jaww ji lu dul ni loolee man yàlla jël naa ci nëmmoo sëj exemple def ci doomu aadama. Suñ borom dafa jël ci melaw gaynde def ci doomu aadama, melaw xaj buy gëdde def ci doomu aadama, melaw malaayika def ci doomu aadama, melaw ñax def ci doomu aadama, melaw xar def ci doomu aadama, ba mboolem li yàlla bind lépp. Bu fekkee ni doomu aadama bi jox na suura wala jox na xaq melaw wi nga xam ni mooy suura bi amee melaw malaayika, mën na dem ba amee melokaanu malaayika. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin summa radadna asfala saafilin illa allazina amanu wa amilu saalihat. Al amalu saaliha moo lay yóbbu ci nga dem ba mel ni malaayika. Doomu aadama yi kon gis nga ni ñu wuutee ci addina bi, moo di dafa am ci ñoo xam ni dañoo siiwar melaw yoo nga xam ni suuraw melaw yooyu lañ topp di ko tàggat ba am melokaanu yoo. Fi mu am na ci nit ñoo xam ni ñoo lakkal addina bi, coow rek guddeeg bëccëg, waaye amaluñ njariñ kenn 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 kenn, coow rek foo leen fekk ci coow la ñu ne. Am ñoo xam ni melaw gaynde, ñii melaw xaju ngóong buy gëdde. Léegi nag bi nga xamee ni addina bi gëndaloo na, nga xam ni léegi nekkatul ay réew, nekkatul ay dëkk, nekkatul ay quartier, waaye addina bi léegi benn machine la boo xam ni matul 50 grammes nga ŋàbb ko ci sa loxo di doxook moom. Moom addina, lii xew Amérique ak lii xew Sénégal léppay teewandoo fi sa kanam ci même waxtu, ci même heure. Bu jamono tollee foofu, méthode yar fawwu nit ki soppi ko te bañ koo jàppe yar bu jëkk ba, ndax yar bu jëkk ba booba li yàqe tollul nii mu toll. Kon nu yàqkat yi gën a bare la yarkat yi gën a war a farlu. Droit de l'homme yi indil nañ ñu droit de la femme ak droit de la femme, te sunu loxo ba yar bi lislaam xamoon sañatuñ ko, wala buñ koy def ci négociation lañ koy defee. Lu loolu yoon mën na am ci yow paal. Muy ñoo xam ni seeni xalaat rek lañ topp, du luñ teg ci xam-xam. Lañ njëkk a wax mooy xalel waree su koo dóor, jigéen waree su koo dóor. Bii yaxu alxuraan la ñu weddi ko, bii addis la ñu weddi ko. Yaxu alxuraan moo saxal duma jigéen ci buñ ko waree duma yi, naka noonu yaxu addis moo saxal duma xalel ci buñ ko waree duma. Yooyu yëpp droit de l'homme yi ñëw dal di ñu koy dàqal ni waratu la am, boole ko seeni loi yu sévère yoo xam ni sañuloo ko jalgati. Yaxu addis bi saxal duma xalel ci bu fekkee ni duma moo ca war. Sallallahu alayhi wa sallam moo ni: murru awlaadukum bi salaati wa hum abnaa sab sinina wadribuhum alayha wa hum abnaa asr wa fariqu baynahum Fil madaajihi, seen doom bu amee 7 at na ngeen koy proposé muy julli la wax. Amuloo droit dóor ko ci, waaye na nga ko koy proposé rek. Mu ne bu weesoo 7 ans ba àgg ci 10 ans, léegi da nga ko koy imposé. Soo ko ko imposé mu bañ, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na duma ko, te moom la Yàlla yónni ci jaam ñi de, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne boo ko ko imposé mu bañ rek, duma ko bu amee 10 ans. Mu ne bu ñu amee 10 ans na ngeen leen séparé. Séparé gi nag jubluwu ci rek bu ñu bokk benn lal, waaye mi ngi ci jublu ñoom mën nañoo bokk lal bi, waaye bu ñuy tëdd buñ def yaramu neen, seeni yaram di jonjante, ndax yaram Yàlla da ko bind ci sentiment wu bànneex, kon waru ñuy jonjante. Dinaa koy faral di wax sëriñ daara yi nga xam ni donga yi dañuy bari ñu ñuy bokk néeg, waaye bu boobaa la war sëriñ daara bi war nay nemmi ko xalel yi, mbaa bu ñuy tëdd du ñu def yaramu neen, amuñu ci droit, ginnaaw ñoo bokk benn lal bi, waruñu def yaramu neen. Gis ñoo xam ne dañuy wax naan man mënumaa tëddaale yére ndax tàngoor yi nangam nangam, amu ci droit, ginnaaw ñoo bokk lal bi rek. Loolu mooy li yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa fariqu baynahum, parce que nit ki mënta yor ñeenti doom, juróomi doom, doom ju nekk mu beral ko lalu boppam, kooku xel nanguwu ko. Li xel mën a nangu mooy bu ñu simmiku di def yaramu neen rek la yonent sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax alayhi salaatu wasalaam, mooy wa fariqu baynahum fil madaajihi, na am lu leen séparé. Xaleel boobu mën nañu wax ni doomu aadama bu ne sax buy juddu day judduwaale fitra. Fitra bi dafa am lu koy taxyiir bu ñëwee jamono, maanaam lu koy soppi bu fekkente ni garde woo ko. Bu fekkee nag da nga koo sauvegarder, mën na bañ a soppiku, waaye boo ko sauvegarder wul rek day soppiku moom fitra bi. Suñ borom wax ci alxuraan ni fitratallahi allati fatara naasa alayha laa tabdila li xalqillaahi zalika diinul qayima walakin aksara naas laa ya'lamuun. Ñun Yàlla noo bind nit ci lu sell, lu seen, lu rafet. Mu ni ni ma binde nit man Yàlla, mu judduwaale li ñu tuddee xal bu naqaawa. Hadis ba junj na ko: kullu mawludin yulidu alal fitrati l islam ila an abawayhi yu nasraani aw yu majjisaanihi, ila an abawayhi yu nasraani aw yu majjisaanihi, ila axiri hadis, teewlootuma ko. Sallallahu alayhi wa sallam ni kullu mawludin yulidu alal fitra, képp kenn ci yéen bi muy juddu judduwaale na njub, judduwaale na yar, judduwaale na xam. Ila an abawayhi yu awidaanihi aw yu nasraanihi, benn say parents mbaa environnement bi nga dëkk, ñoom ñoo lay soppi def la nasaraan wala yahud. Def la nasaraan, mën ngaa doon ab jullit ba noppi am philosophe nasaraan, du caaginu rek nga judd di tubaab la ci jublu, déedéet. Bu ñu la nee def la yahud wala nasaraan, mooy da ngaa amee seen xalaat. Bu ñu xoolee yahud, lan mooy jikkoom, lan mooy melokaanam? Mooy kum dajeel moo la gën. Ab yahud defe na ni kum dajeel moo la gën. Ñoom dañoo jàppe seen bopp ni ñoom ñooy peuple bi Yàlla élire, loolu lañ jàppe seen bopp. Sa environnement bi la wër wala say parents, ñoom ñoo lay tax yiir nga bi nga judduwaalee sincérité boobu ak imaan boobu ak mbaax googule, ñoom ñoo lay soppi nag def ci yow contraire li nga judduwaale woon. Boo demee ci mutasawifoona yi, yarkat yooyu dañuy wax ni ndax nit, maanaam bi ñuy duggee ci mbirum yar, dañu ni defar nit fardul ay ni la. Ñenn ci ñoom ni déedéet, fardu kifaaya la, maanaam defar sa bopp fardul ay ni la. Ñu ni déedéet, fardu kifaaya la. Ñi ni fardu kifaaya la indi nañ seeni lay, ñi ni fardul ay ni la indi nañ seeni lay. Ku ci mel ni imaamu Xasaali radiallahu anhu nee na Fardul ayni la. Ñi ni boo gisee ñu ni defar nit fardu kifaaya la, mooy nit ki judduwaale na disposition yi ba noppi. Ginnaaw judduwaale na disposition yi, su ko ñenn féetewoo rek di ko def, day wàcc ñi ci des. Te mooy aaya bi ma jàng léegi, fitratallahi lati fatara naas ak kullu mawludin yulidu alal fitra. Seydina Imaamul Xasaali ni leen defar xol bu fekkonte ni, maanaam éducation bu fekkonte ne lu mën a ñàkk la, defar xol bu fekkoon lu mën a ñàkk la, kon saqu sadri li Muhammad alayhi salaatu wasalaam mënoon na bañ a am. Mu ne nag te kooku mooy ki gën ci li Yàlla bind, te teewul Yàlla defal na ko saqu sadri. Saqu sadri boobu dafa taxaw taxawaayu lan? Tarbiya. Saqu sadri mooy lan? Mooy sallallahu alayhi wa sallam bi ko Alima yoree di ko nàmpal, Jibril ak Mikaayil fekk nañ ko fa mu doon sàmme gàtt yi, ñu tëral ko, opéré ko, dindi ci xol bi benn lumb, sànni ko ca àll ba. Lumb woowu mooy logiciel bi nga xam ni lépp lu seytaane partagé moo koy capté. Cër la boo xam ni ku Yàlla bind ku ne am nga ko sa diggante ak seytaane. Maanaam seytaane saa boo xamante ne nii connecté wu na ba partagé ay vidéo am, wala bu fekkente ne ay audio am la, logiciel boobu moom moo koy capté. Léegi nag pour ki nga xam ne ab yonent la alayhi salaatu wasalaam, seytaane bañ a am ci moom wàll, nga xam ne lépp lu seytaane partagé logiciel bi di ko gis ndax nekku fa, ñu dindil ko ko moom teg fee. Keneen ku dul moom nag day laaj nga am antivirus ba nga xam ni saa boo xamante ne seytaane partagé na ay vidéo am, antivirus boobule mooy dégager loolu seytaane sànni woon ba nga xam ni yow du dugg ci sa biir logiciel boobu, waaye logiciel baa ngi ci sa biir di nelaw. Moo tax mutasawifoone yi dañu ni doomu aadama boo gis dafa am 313 sidit. Am na ñoo xam ne 600 sidit la ak juróom-benn, waaye ala kulli xaal sidit yooyu daal daf ci am ñaari sidit yoo xam ni bii dafa weex, bii ñuul. Sidit bu weex bi mooy logiciel bi nga xam ni lu baax rek lay recevoir. Sidit bu ñuul bi mooy logiciel bi nga xam ni lu seytaane partagé moom moo koy enregistré. Alxuraan junji ko, sun borom ni ñun Yàlla bi nu bindee doomu aadama defal ko ñaar yii, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Al fujur mooy logiciel bi nga xam ne mooy sidit gu ñuul gi, taqwa mooy sidit gu weex gi. Bu fekkee nag ñaari sidit yooyu nga xam ne mi ngi ci nit ki di dund, li tax ñu yoonal yar, mën nañoo yar xalel bi di ko yar, sidit gu weex gi di dund, ñu continuer yar ba, sidit gu weex gi di dund, ñu continuer yar ba, ba mujj sidit gu weex gu ñuul gi nelaw doxe fa dee. Xale boobu boo noppee ci moom dootu xam lu bon, dootu bëgg lu bon, dootu fekke lu bon, dootu def lu bon, ndax siditam googu dafa dee. Bu fekkee ni sidit gi deewul nag, nga xam daf doon nelaw rek, waaye léegi sidit gu weex gi ëpp na ko doole ba moo koy yóbbaale, mën na bañ a def benn effet ci moom lu dul xanaa comme ni ko mutasawifoon yi misaale, mooy mën nay dox ba tàbbi ci géew boo xam ni ñooña seen sidit gu ñuul mooy dund, seen sidit gu weex di nelaw. Bu tàbbee ci seen biir fekk leen ñuy jëf jenn jëf, mu ànd ak ñoom ca jëf ja, siditu gaañooñee nga xam ne mooy sidit gu ñuul ga dal di yee siditam gu ñuul gii doon nelaw, mu yeewu ànd ak ñoom ca loola ba mel ni mësta jaar fu baax. Looloo tax ngay gis xalel boo xam ni jaarut ci yar, daanaka dafa judd rek nekk tubaab complète, waaye mu xëy rek, kooku xam nga siditam gu ñuul mooy dund, gu weex gi mooy nelaw, waaye day ñëw rek dugg ci daayira bi, fekk daayira bi am na éducation, am na njàngale mu leer, nangam nangam, mu dugg ci biir daayira bi ànd ak waa daayira ba, ñoom ñi nga xam ne ñoo judd ci daayira, yaru ci daayira, màgg ci daayira, moom mu ñëw fi barki démb, gën leen koo bëgg, gën leen koo fonk, gën leen koo dàq nuñ koy doxale, ba noppi gën leen a gëm. Lu koy waral mooy siditam gu ñuul gii doon nelaw, gu weexam gii doon nelaw, moom la waa daayira bii yee. Bi ñu ko yee nag, moom mu dal di am volonté ngir yegg fi mu bëgg a yegg, ba mujj siditam googi mën na dem sax ba gën ñi nga xam ni ñoom jaar nañ ci daara te fekk moom jaaru ci daara. En général léeg-léeg gis koo xam ni mësta jaar ci daara te mooy gën fuuf ku jaar ci daara. Lu ko waral mooy siditam googu ma waxoon léegi. Ñaari sidit yooyu nag, bu fekkente ni yarekat bi am na réflexion bu sori, fu siditu xale bi toll daf koy xam. Waajur wi benn Day mën a yar, yaral boppam, mënta yar ngir mu dégager responsabilité am ëllëg ci kanamu Yàlla, mu wut ku ko yaral, mu wut ku ko yaral. Waaye bu fekkente ni yarul, wutul ku ko yaral, ëllëg ci kanamu Yàlla masuuliya la. Ndax du yar ñëpp a ko man. Yar du caaginu dóor xalel bi rek muy daw di yuuxu, nga di ko dàq ci biir mbooloo meeg jàppal ma nangam nangam, loolu ñàkk jom rek la ko yóbbee, du loolu. Dafa am xalel boo xam ni yedd la laaj, boo yeddee rek mu daal def li nga bëgg. Am koo xam ni xupp la laaj, am koo xam ni faw yar bi dal nga doog am li nga bëgg ci moom. Parents yi démissionné, yëratuñ, yërlootuñ. Am na benn waykatu arab bu toogoon ba yàgg mu ne: xamdan li rabbi xamdan murabbi walaw la murabbi ma alimtu rabbi. Mu ni moom mi ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo yare waa kon moom suñu borom, ndax moo yar yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonant sallallahu alayhi wa sallam ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ni mi ngi sant Yàlla mi nga xam ni moom mooy yarekat bu mag bi, waaye mi ngi sant moom nag ki ko yar, muy ndax man bul woon ak ki ma yar du ma xam yar ba mën a yare, bul woon ak ki ma yar du ma xam yar ba mën a yare mayit. Gis ngeen Sëñ Tuubaa ni xamdan li rabbi xayri murabbi xadrama xalbi bil iqtidaa. Maa ngi sant Yàlla mii nga xam ne mooy yare waa kon bi, moom mi nga xam ne moo ma defaral sama xol. Ci nan la ma ko defaree? Mu ne xanaa roy yonent Yàlla Muhammad ci la Yàlla defaree sama xol. Ndax nit kii léeg-léeg nga yar ko ci say arakaat, say jëf daal, nga xam ni dalay toppandoo, di la roy, di la xool, nekk ci yow, doo ko ni defal, doo ko ni baal, waaye mi ngi topp ci yow, loo def mu def, loo def mu def, ba mujj mel ni yow, te néewoo ko defal, néewoo ko baal. Am ko xam nag da nga koy wax defal, di ko wax baal, di ko wax yamal fii, yeggal fii, bul def lii, defal lii, bul ila axirihi. Moo tax ñuy bëgg toujours xalel bi bu tolloo ci tàmbalee mën a wax, ñaari waay jur yi, xam nga xalel ñett la gën a, ñoom lay jëkk a jox respect ci kaw suuf. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jëkk a nekk ay xutwaam ci kaw suuf, ñoom lay jëkk a roy ci kaw suuf, mooy ñaari waajuram ak professeur bi koy jàngal. Ñaar ñooñu la xale di jëkk a roy ci kaw suuf, ñooy doon xutwaam, ñooy doon xutwaam. Son naa ko misaal ci bi may jàngale Dakar, bu yoor yooree ma génn classe bi dem julli ñaari rakka naafila, dellu siwaat, am benn xalel bu ndaw bu tudd Maam Jaara, muy def bu ma génnee dem ci jàkka ji dend ak école bi di julli yoor yoor, mu topp ma di ma yër, su gisee ni sëlmal naa mu dawaat dellu ci classe bi. Léegi muy def bu demee seen kër dimanche bu jàng si wut, yoor yoor bi day julli, ndeyam bett ko ci saal bi muy julli, mu daw ñëw naa ma dama jommi sama doom ji lii wax a wax ba yeggal. Ma ne ko du miracle, du dara, daa gis ñu koy def dong mu koy toppandoo, demal nga laaj ko fu mu ko gisee. Bi mu ñëwee ni ko waaye yow Maam Jaara, li nga doon julli léegi foo ko gisee? Mu ne man ustaas laa gis bu yor yoree mu dem julli ji, mayit ma julli ji. Kon xalel bi ki koy jàngal ak ay waajuram ñooy première ay xutwaam, moo tax mu mat a bàyyi xel. Waajur yi nag ma ni dañoo démissionné ci yar boobu. Niñ démissionné mooy l'islam da lay wax ni sa njaboot bu dee góor ña yaa leen wala jàngal, yar leen, yor leen bañ am 18 ans. Bu dee jigéen ji yaa ko war a jàngal, yar ko, yor ko ba keroog nga koy may boroom kër. Léegi ñun xaleel yooyu nga xam ne ñoo leen waroon a jàngal, yar leen, yor leen, xale yooyu ñun lañ jël sànni ci mbedd mi ni leen léegi yéen dem leen wuti lu ngeen ñu yore ñun parents yi. Xale bi nga xam ni amagul 18 ans, ñoom ngay dajal, ñoo yor sareeti mbaam yi, ñoo yor parents yi, te parents yi lañ waxoon ni leen na ngeen leen yor ñoom bañ am 18 ans. Ñoom ngay dajal ñu nekk ci garage yi, ñooy jaay ndoxi 10 dërëm yi, ndoxi 2 dërëm yi, rawatina xale yu jigéen yi nga xam ni seen ndoxum kersa tuuru na ci garage yi. Lu ko tuur? Xale lu jigéen bu amagul 18 ans, 10 ans la am, 8 ans, 9 ans, nga sànni ko ci garage bi, jox ko benn siwo, jaayloo ko ndox, mu fay dajeek apprenti yu kenn yarut, ñuy wax ay baat yu vulgaire muy dégg, ñuy wax waxinu ku bandi muy dégg.
Day dem ba ndoxum kersaam tuuru, dara dootu nekk ci moom ci wàllu kersa. Kon parents yi démissionné nañ ci waroon na futti ku yor njaboot gi, bàyyi leen ca kër ga, yar leen, yor leen, jàngal leen. Léegi njaboot googu lañ jël sànni ci mbedd mi, yéen dem leen wuti lu ngeen yore. Lu nu ko yóbbee mooy droit de l'hommiste yi, droit de l'hommiste yi nga xam ni ñoom ñoo ne ñu sañatu leen a yar. Léegi xalel bi nekk ci kër gi bëgg a emmerder ay parents, parents yi amuñu benn solution. Léegi nuñ koy def? Sànni ko ci mbedd mi, mu dal di dugg ci mbedd mi, dal di yàqu, dal di yàqu. Boo demee ci Sunanul Bayhaqi, da nga gis ku ñuy wax Wahd ibnu Jaabir nettali, nee na: saxitu Abdullahi ibnu Amr ibnu Aas radiallahu taala anhuma fi baytil muqaddas wa ataahu mawlan lahu fa qaala: inni uridu an uqima hadha sahru hauna, yaxni Ramadan. Fa qaala lahu Abdullahi: hal tarakta li ahlika ma yaqutuhum? Nee na Abdullahi ibnu Amr, xam ngeen ko, ab saxaabi yu la, dafa ñëw ci baytul muqaddas ànd ak benn mawlaam. Ñu agsee weeru koor fekk leen fa. Nee na kooku ni ko: man de damaa bëgg a toog fii ci jàkk ji dundale fi weeru koor durant weeru koor wi yëpp. Abdoulaye, question bi mu ko jëkk a laaj mooy: ndax bàyyee nga ak sa njaboot luñ dunde? Mu ne ah déedéet. Mu ne ko farji, demal nga wutali leen luñ dunde, moo gën a doon farata ci yow. Mun te moom dafa bëgg a taxaw ci baytul muqaddas dundale fa weeru koor, salaatu tarawih. Mu ne ko demal nga wuti loo dundale sa njaboot gi. Abdoulaye bi mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ni: fa inni samihtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Mu ne ko ndax man maa dégg ci sama nopp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na bàkkaar ëllëg tam si yowmal xiyaamati akbar mu sànq lam àq yi nga xam ni moom la ameeloon ak njabootam pour war leen a dundal, mu sànq ko, doy na ko bàkkaar ëllëg ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Parents yi démissionné kon ci dundal njaboot gi, bàyyi njaboot gi ñoom léegi ñooy wuti luñ dundale seen bopp ak luñ dundale njaboot gi, luñ dundale waajur yi ñoom ci seen bopp. Jaay ndox fële, sareetu mbaam fële, nangam fële, te waroon koo fekk ca daara ja ñu di ko jàngal ak a yar. Léegi weesu nañ loolu, xalel bi ne ci daara ji sax ñu jox ko sëriñ daara bi ci 7 ans, sëriñ daara bi daj ci lu nekk, xale bi dana daw mu dem jëli. Fajar lay yeewu 4 heures de matin, léeg-léeg mu ñëw dugg ci néeg yi bëgg a yeete, fekk am na ci ñoom ku yeewu daal di tuur dugub ci bunt bi, mu taq ci sobe soosu. Loolu lépp sëriñ daara bi di ko muñ, tiis wu ne, coono bu nekk mu daj ko ci xalel bi, ba xale bi wàcc alquran benn yoon, ñu tàmbali koo jàngal ak a yar. Parents yi ñëw ni ko coppet sànni ca mbedd ma. Kuñ ko jox? Nee nañ dañ koy jox benn patron boo xam ne ouvrier la, boo xam ne daf koy jàngal métier. Mu dem ci gaaraasu patron boobu, patron bi moom it amul sañ-sañu jubbanti gone gi. Luñ ko sant ci moom mooy na ko jàngal métier, waaye bu ko loxoom laal. Bu patron bi génnee, moroomi apprenti yam fa fekk ci lu ñuy ne, taal nañ seen téléphone, ci luñ nekk TikTok, Facebook, YouTube, ca loolu la ñuy nekk. Moom mi doog a jógee ci daara ji, loolu day dal di jeexital ci moom, day mujj bëgg ko ba mu gënal ko ndeyam ak baayam. Foo ko fekk mi ngi ci loolu, jaral na ko dem sàcc xaalis pour jënd connexion, da koy jaral. Parce que bi mu nekk ci daara ji xamagul woon loolu, waaye gis nga bi mu génnee ñu dugal ko ci milieu boo xam ni ña fa nekk ci loolu rek la ñuy yëngutu. Aywa, bu ca yemoon mu neex, waaye bu amee ci garage bi muy jànge métier wala place bi muy jànge métier, su fa amee un an et demi, bu fekkente ni ab menuisier la mbaa mécanicien la mbaa tailleur la, ay ca bu mënee ñaw ñaari njaxas ñett, parents yi ni ko beral, ndax yàkkamti nañ mu andi leen luñ dunde ñoom. Moom séenootuñ ci xale bi dundal ko, waaye ñoom dañoo séenoo xale bi dundal leen. Bu mënee teg ñaari birig mën a raax, ñu ni ko beral. Mu nekk ay catastrophique yoo xam ni moo fees dell jamono ba léegi nag. Catastrophe yooyu moo jeexital di répété wu ci gone yi ba dugg ci biir kër yi ba léegi. Rapidité la xale yi gëm. Lan la xale yi gëm?
Tous les moyens sont bons. Rapidité boobu lañ gëm, ndax dañ lay fekk nga dund ci kaw suuf, fekk maanaam benn waay bu dund ci kaw suuf 60 ans, 50 ans et quelque, 70 ans, yor benn luxe bu limité. Aywa, xale bi moom juddu tey, màgg tey, bëgg a nekk di dund luxe bu fawxa sax luxe bi borom 70 ans yi di dund. Loolu moo leen yóbbu ci ñuy carte ci naar bii ngay dégg, naar bu kenn xamul fu mu ne. Looloo leen ko yóbbee, su tarbiya, mal éducation, mal éducation. Suñ borom daa waxoon ci alquran ni: wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaq nahnu narsuquhum wa iyaakum. Rikwaay bu leen sànq seen doom yi ngir ragal lu ngeen leen mën a yore. Xam nga boo demee ci wàllu planning, aay bi ñu bari dañ ko ci rotal, waaye planning maanaam sànq sa doom, rey sa doom, du caaginu planning rek wala mu judd rek nga gas ko suul comme ni ko arab yi doon defee. Waaye bokk na ci sànq sa doom mooy au lieu que nga yar ko, jàngal ko, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na cadeau bi gën a rëy ci bu waajur di jox doom mooy cadeau ak tarbiya, yar, yar ko, jàngal ko. Nee na mooy cadeau bi gën a rëy nga jox ko sa doom. Du R+4, du ay millions loo ko ci jox ci yooyu te àndut ak éducation, moog yooyu yëpp daañu ànd sànku, moog yooyu yëpp danañ ànd sànku. Suñ borom ni kon nag bu leen rey seen doom yi ngir bëgg wërsëg. Jël sa doom sànni ci mbedd mi, xale bu jigéen bu amagul 10 ans nga sànni ko ci mbedd mi muy jaay ay ndox yi ñaar dërëm, daje faak ñu kenn yarut, ñoo xam ne nii na ma yàlla baal amuñu kilifa, ñoom la dajal foofa ca mbedd ma, ñoom la dajal ca mbedd ma. Waaw, ba kañ? Suñ borom nee na bu dee wërsëg man yàlla maa ko amee, maa leen di dundal, maay dundal gone yi. Bu jëkkoon sunu parents yi da nga daan gis koo xam ni doomam dana am 18 ans te du dégager sa responsabilité am ci doomam. Doom ji day am 10 ans dem ba takk jabar ne ci kër gi, mu boole kook soxnaam yor, boole kook soxnaam yor. Loolu Sénégal yi dong nga ko daan gis. Sénégal, demal ci réewi Afrique yu ñu wër, dem naa ci réewi Afrique yu bari, waaye xale bi bu xësee mësër rek parents yi pare nañ ci moom, danañ ko yor nag ba keroog muy mësër. Waaye bu xësee mësër, bu añatee moo añal boppam, bu reeratee moo reeral boppam, bu ndékkeetee moo ndékkil boppam, même buñ ko jàppoon dugal ci prison bi kasaalika. Loolu sax moo nu yóbbee fi mu ne tey su tarbiya, mal éducation moo nu yóbbee léegi bàyyi yilifatul doom. Danaa ko wax ci kanam, bàyyi yilifatul doom, déggalatul doom, déggalatul baay, ndey yilifatul doom, doom déggalatul ndey. Aywa, demal nga introsé internet bi, ñaata ndey ngay gis ci internet bi ña nga jooy ba seen bay jooy deret. Ndax lan? Ndax seeni doom a nekk ci prison bi. Te koo ci dégg mu jooy, boo ko laajee ni ko waaw diw mii biñ koy jàpp xanaa bi muy génn di dem, mu ne wallaay newoon naa ko bul dem, mu dëgër bopp dem. Gis nga ko tey ñi ngi ci internet bi di jooyloo seen ndey yi, ña nga tëdd ca prison ya, seen ndey yi di jooy guddeeg bëccëg ci internet bi. Lan moo leen ko yóbbee? Dëgëranteeg seeni waajur, ñu digal leen ñu lànk bañ a def, moo leen yóbbee musiba moomu leen dal. Léegi yow da ngaa bañoon Masamba jooy, léegi yaa ngi jooyloo sa ndey. Jooyi Masamba moo la taxoon a génn ci mbedd mi, yaa ngi jooyloo sa ndey yow. Léegi sa ndey ngi ci internet bi di jooy guddeeg bëccëg, te mënoon naa dund ba faatu kenn du ko gis ci internet. Yow yaa tax tey ñu génne ko ci internet bi, muy bis bisi jooy ngir lan? Ba ngay dem tere na la nga dëgër bopp dem. Waaw, alquran day bu nu ko toppee yàlla mën nañu defal tawfiix. Nañu dellu ci sëriñ bu ñuy wax Luqmaan, ab yarekat la woon. Da daan toog di dajale njabootam, di leen yar, di leen jàngal, di leen waar. Alquran di ñu ko misaal: wa is xaala Luqmaan libnihi wa huwa yaisuhu yaa bunayya laa tusrik billahi inna sirka la zulmun azim. Sun borom nee na Luqmaan da daan toog ba yàgg mu dajale njabootam, di leen waar, di leen yee, ni leen samay doom, maa ngi leen di dénk Ki leen bind te moom leen andi leen fi, bu leen ko bokkaale kenn, ni ngeen ko ber muy Allahu jalla jalaaluhu xalaqanaa wa mawlaana, ber leen ko fee, Yàlla rek ay Yàlla. Bu kenn rëy ci seen bët ba ngeen tuddee ko Yàlla, bu kenn rëy fi seen kanam ba ngeen tuddee ko Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Foofu la jëkk a tàmbalee waaraate ba. Bu leen ko wutal ndend ci dara, ndax am ngeen 9 ans ci seen biiru ndey, kenn fekku leen fa ku dul moom. Kon nag bu leen ko wutal ndend. Am ngeen 9 mois ci seen biiru ndey, kenn fekku leen fa ku dul moom, kon bu leen ko wutal ndend. Waaye gis nga bi mu noppee ci Yàlla, kum ci teg? Ñaari waajur. Wa wasayna al insaan bi walidayhi amalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni. Ñun Yàlla ñoo confier nit ku nekk, ñoo ko confier ñaari waajuram. Ñaari waajuram, buñ ko digalee na def, buñ ko teree na ba, bu mu tuur seeni rangooñ. Ñun ñoo confier nit loolu, ni ko yow nit na nga fexe ba sa ñaari waajur yi la indi àddina, rikk waay bul tuur seeni rangooñ. Mu ne ko ndax moom amalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, daf laa ëmb ci coona pilis coona égal coona, coona pilis coona égal coona, ci la la ëmb 9 mois. Bi 9 mois yi jotee nga ñëw, yëmu ca, mu am yeneen 2 ans yoo xam ni mi ngi lay nàmpal, nga def lu ni ci kawam, mu di ko muñ ngir Yàlla. Suñ borom ni kon confier naa la sa ñaari waajur yooyu. Bu suñ borom ne waalidayhi, jubluwu ci ndey rek, ndey ak bàyyi la ci jublu. Boo xoolee ci hadiisu yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan aljannatu taxta aqdaami ummahaat, ñu bari dañuy faral di wax ni loolu xëy na, ñu bari dañuy faral di wax ni ci warom xam-xam yi naan ndey la, ñu naan àjjana mi ngi ci suufu tànku ndey. Déedéet, ndey ak baay la yonent wax. Ummahaat boobu firiwul ndey dong, ndey ak baay la wax, ndey ak baay. Ndax boo xoolee alquran bi wax naan bi waalidayhi, ndey ak baay la ci jublu, ndey ak baay la ci jublu. Kon ummahaati ndey ak baay la, ndey ak baay la. Mu ni dalaa ëmb ci coono pilis coono égal coono. Jamono bi la sa ndey di ëmb ci pilis coono égal coono, booba ana sa baay? Moom it coono pilis coono égal coono, ma nga ca ordonnance ya, ma nga ca xarum tudduma, ma nga ca fayum njàng ma, ma nga ca, ma nga ca, ma nga ca. Kon ñoom ñaar ñëpp la Yàlla wax ni dama laa confier lépp luñ la digal nga def ko, luñ la tere nga ba. Na nga rafetal sa jëmtu lay kattan. Te jàng na aaya bi sànq, wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Mal asaf, xale yi contraire bi la ñuy def, contraire bi la ñuy def. Sa yaay day wax ba noppi nga ne ko yaay dimbali ma, yaay may ma, hoo hoo yaay, hoo hoo paa bi, hoo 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 hoo. Ba kañ? Wax nan allah wax nin. Seydina Luqmaan, sëriñ daara boobu, continuer di waar ay doomam ni leen anuskur lii wali waalidayka ndax ilayal masir. Maa ngi leen di dénk, di leen fàttali te di leen waar, yéen samay doom. Mu ne mu ni suñ borom nee na ngeen delloo ko njukkal, ak ñun ñii di seeni waajur ñu delloo suñ borom njukkal. Suñ borom wax xale bi ni ko yow xale bi, delloo ma njukkal, yaag sa ñaari waajur yi delloo leen ma njukkal. Muy bu ngeen ma delloowul njukkal it kat, lu yàgg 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 ci man ngeen di dellu si de, da ngeen di faatu dellu si man, ma réglé leen de. Kon delloo leen ma njukkal ca teel. Njukkalu Yàlla ci xalel bi, ci waajur yi mooy lan? Mooy éducation, yar ko, jàngal ko, yar ko. Njukkalu xale bi ci Yàlla, ci ay waajuram mooy lan? Mooy topp ndigal. Suñ borom ni delloo leen ma njukkal yéen ñett ñëpp nag, yow ndey ji, baay bi, doom ji, delloo leen ma njukkal. Muy ndax ci man ngeen di mujj de. Mu ne yow xalel bi, sa ñaari waajur fenn dong nga leen sañ a bañale, fenn rek. Wa in jaahadaaka ala an tusrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Foofu rek nga sañ a bañe. Mooy sa ñaari waajur daal, bis bu ñu la bëggee gëmloo nii Yàlla mi ñu bokk bind boole nu moom Am na jeneen yàlla judul moom, lànkal. Sa ñaari waajur buñ la bëggee gëmloo ni yàlla am na ndend, lànkal. Sa ñaari waajur buñ la bëggee def looloo xam ne nii yàlla tere na ko, lànkal. Foofa rek la la ko mayee, foofu rek, amul beneen, foofu rek. Mooy sa ñaari waajur li ñu am am xàq ci yow, yàlla mi leen boole bind moo ëpp xàq ci yéen. Foofu rek. Mu ne waaye gis nga sax nag boo lànkee, mu ne mu ni lànk gi bu ko def ci ñàkki teggin de, bu ko def ci ak xamadi de. Wa saayib huma fi dunya ma'rufan, na nga ko def ci njëkk ak teraanga. Bañ gi waroo koo bañ bañu féttéerlu sax, na doon bañu njëkk ak teraanga. Wa saayib huma fi dunya ma'rufan, bañ gi na doon bañuk teraanga. Mooy sa waajur wax la loo xam ne bokkaale yàlla da caane, mu ne bul féttéerlu sax, bañ gi na doon bañuk sutura, bañuk teraanga. Mooy ni ko waaw rek te nekk ca la nga war a ne. Waaye amuloo droit sax féttéerlu, amuloo ci droit, amuloo ci droit. Léegi xoolal xale yi ni ñuy jëflanteeg seen waajur yi. Léegi waajur yi, xalel bi da nga koy wax defal du def, ba noppi yow yaay mujj waññu ko topp ci ginnaawam di jooy aka naf nafi, aka naf nafi. Waajur yu bari dañoo am faiblesse, waajur yu bari dañoo am faiblesse, dañoo am faiblesse. Moo tax nag suñ borom aaya bi feeñal na ci ni, ci bi Luqmaan di waar njabootam, feeñal na ci ni yow xalel bi, bu fekkente ni sa ñaari waajur yëruñu la, waaye gis nga sëriñ bu mën a yare ba ëllëg nga mën a mucc ci kanamu yàlla, demal nga toppi sëriñ booba. Wa tabbix sabila man anaaba illaya, wa tabbix sabila man anaaba illaya. Boo gisee ku mën a yare, a sëriñu tarbiya, demal nga toppi ko, demal nga toppi ko. Boo gisee sëriñ bu jóg jëm si ci man yàlla, nga xam ne sëriñub yare la, sëriñub njub la, sëriñub texe la, mu ni demal toppi ko yow xalel bi. Luqmaan di waar njabootam. Wallahi wa rabbul kaaba, sunu waayjur yàlla na ko yàlla dooli njëggal ak yërmande. Jombul dana am ñu dégg lii may wax, dana ñu ko xam. Yàlla da ko defaloon mu nekkoon ku am xikma, waaye lii ñu alxuraan nettali ni Luqmaan noonu la doon def ay doomam, sunu waajur woon noonu la daan def. Da daan toog waxtu ginnaaw timis, mu woote ñëpp daje ci kees gi. Miraaran def na ko ko ay yooni yooni yoon yu dul jeex diirub li ma xam. Bu ñëwee xam nga lu mu ni waxa: bu leen ni ma pël ba, bu leen ni ma naar ba, bu leen ni ma wolof ba, bu leen ni ma séeréer ba. Ku ngeen gis mu mat baay def leen baay, ku mat ndey def leen ndey, ku mat mag def leen mag, ku mat nijaay def leen nijaay, ila axiri ila axiri yi. Daal di tàmbali di waare, di ñu jox ay exemple yu bari ci ay kilifa. Waxoon naa ko ci benn waxtaan, maa ngi fàttaliku benn waxtu gannaaw timis mu woote, fekk booba sëñ Fallou son yi bu muy ñëw fa, hafisaullah. Sëñ Fallou son yi bu dafa amoon ay dongaam yoo xam ni daf leen a yabaloon ci sama waajur, ñu nekkoon fa, mu ñëwoon fa nag. Mu woonu ginnaaw timis di waxtaan ak ñun. Yàlla dogal man booba xalel laa, waaye man la ñuy attaayaloo. Sëñ Fallou son bi mi ngi tëdd ci gong gi noonu. Am na sama benn bàjjan bu ñuy wax soxna Mbène Mbay, doomi si Ibrahima Mbay la, sama bàjjan la. Dafa bari woon lu may tooñ. Boobu daal li ñuy wax adolescent ci laa toll, mooy koo xam ne daal diggante mësër te mësër a goo jëm noonu. Mu ne sëñ Fallou son bu ñaanalal ma Moustapha mi mu am soxna. Sëñ Fallou son bu ni ko ah, nit kat bala nga koo ñaanal da nga koy laaj lu mu bëgg, nañ laaj Moustapha ba xam. Waaye yow Moustapha loo bëgg? Moom sëñ Fallou son bu ma ne ko man saxaadatu daaray ni. Mu ni amiin ak man, amiin ak man, may loolu rek laa bëgg. Lii maa ngi koy fàttaliku booba suñu waajur daf noo dajale ci kees gi di nu wax, di waxtaan ak ñun, moom mu ñëwoon fa. Kon waajur wi war na fu mu toll di woo njabootam, di waxtaan ak ñoom, di leen yee, ndax liy fëkke dafa bari. Ndeem jamono booba fa la jamono tolloon fa, waxumaa nag jamono bii ñu toll léegi moom, ndax liy fëkkee dafa bari, liy fëkkee dafa bari.
Ñi ñu tudde ay tiktokeur, nga xam ne ñoo nekk ci ñi ñu tudde leen ay influenceur, nga xam ne bu ñu xoolee daal li ñuy wax, yow mi xam te xàmmee, wallaay da ngay yéemu ci Yàlla sax. Kenn mënut a wax lépp ci rajo.
UCAB FM.
Xam nga influenceur boo xam ne sëñ bi na ma Yàlla baal, ndeyjooram ak càmmoñ sax xàmmewu ko bu baax. Parents yi gëmloo xale yi rapidité, tous les moyens sont bons, ndax yaay wax sa doom ni ko xoolal ñoom diw, xoolal doomi diw ji, xoolal nangam. Bi loolu amee, ginnaaw seytaane moom yàq rek ku itteel. Ah, léegi monde bi benn planète la, ñu andil nu benn jumtukaay bu ñuy tuddee internet. Logiciel yi ci nekk kenn xamul nu ñu toll. Nga gis koo xam ni dafa créer benn jumtukaay bu ñuy tuddee TikTok. Bi mu ko créer, mu daal di wax ni képp koo xam ni abonné nga ci, léegi yaay fay sa bopp. Nooy fayee sa bopp? Baril ay wii rek, amal wii yu bari rek. Léegi bëgg alal, bëgg alal, bu fekkee ni yërunu la, éduqué wuñ la, jànguñu la, jàngaluñ la, léegi bëgg alal, bëgg wii yu bari, alal jooj yi nga xam ni wii yu bari moo koy maye, dana la tax a def lu naccoodiku lu ne. Alal jooju nga xam ni wii yu baree koy maye, dana la tax a wax waxin wu naccoodiku wu ne. Moo tax ngay gis koo xam ni bul woon ak TikTok du mas a nekk mukk comédien, waaye TikTok ak bëgg wii yu bari moo ko tax a doon ab comédien. Am na koo xam ni bul woon ak TikTok ak bëgg wii yu bari, doo dégg dana dund ba faatu, du mas a teg ci làmmiñam wii ci derub jullit lu ñaaw, waaye TikTok ak bëgg wii yu bari moo tax mu ñemee def vidéo ci koo xam ne nii wóor na ko ni dammite weewam wu dee moo ko gën fa suñ borom, muy teg ci ab deram lu ñaaw ndax bëgg ay wii TikTok. Nga xam léegi bëgg alal bul maal, kon yóbbee ni nit ñi léegi nga créer benn jumtukaay boo xam ni bëgg alal tax na lu la ca neex wax, lu la ca neex wax. Wax naa ko ci waxtaan bërki démb, ma ne ku mel ni Cheikh Muntaxa, samay nopp na ma Yàlla baal, nga xam ne kenn mësta toog tànkam bi fu naqari Yàlla. Ma ni lancé naa défi ñëpp laa waxoon, dama ni ba ma koy wax, dama ni lancé naa défi ñëpp laa wax. Ma ni même malaaka yi bàyyiwuma leen, malaaka yi sax lancé naa leen défi, ku ci masa dog tànkub Cheikh Muntaxa fu neexut Yàlla kay wax ko, amut.
UCAB FM.
Wallaay suñ borom seede na ko, amul. Kooku la benn tiktokeur di toog di ko wax lu ko neex, ndax lan? Nee daa bëgg ay wii, nee daa bëgg alal. Jooju alal boo ko defee ci sa yàpp yaram, xam nga ni safara nga lekk, xam nga ni safara nga lekk. Yàq derus gor dunde, xam nga ni yaa ngi lekk safara. Ku la ko wax wallahi loolay li am, ku la ko waxutit loolooy li am, yaa ngi lekk safara, yàq derus gor di dunde. Mu ne ko kon nag moom Luqmaan muy xamal doomam ni ko bëgg alal bum la tax a dugg ci, wala bëgg wi yu bari bum la tax a dugg ci def loo mënut. Mu ne ko ndax sa wërsëg yow suñ borom bi la ko ameel, bu nekkoon ca xur wa gën a xóot wala montagne ma wala xeer wa gën a rëy, suñ borom dana ko xëcc indil la. Yaa bunayya innaha in takun misqaala habbatin min xardalin. Mu ni bu fekkonte ni nekk na ca gën jaa sori fepp sara woo xam ne sa wërsëg la wala Yàlla war a jox, mu nekk ca xardal ba gën a sori ba gën a xóot, fa takun fi saxrati aw fi samawaati aw fil ardi yaati biha Allaahu, yaati biha Allaahu. Bu newoon fa gën a sori ci asamaani juróom-yaar sa wërsëg bi wala suufi juróom-yaar ya, yaati biha Allaahu. Bu nekkoon xardal fepp sarra moo doonoon sa wërsëg ci kaw suuf, yaati biha Allaahu. Ndax inna Allaha latifun xabir, inna Allaha latifun xabir.
Waa yow mi gëm lii, bu fekkente ni gëm nga alquran, gëm yonant bi sallallahu alayhi wa sallam kay, gëm li alquran wax, war ngaa xam ni sa wërsëg moom du saay mukk li feeg yaa ngi dund ci kaw suuf. Ñun ñëpp jàng nañ xaddis ba sallallahu alayhi wa sallam ni nit bu amee ci biiru ndeyam 40 ans, 40 jours la suñ borom di yebal malaayika mu ñëw bind ci rëdd jëwam kuy am la, kuy ñàkk la, kuy texe la, kuy texee di la, kuy gudd fan, kuy gàtt fan, kuy wér, kuy wéradi. Ndax gëm nga ko? Soo ko gëmee, ndax wii yu bari dina la jaral xas as gor? Ndax bëgg wii yu bari dina la jaral yàqus gor? Déedéet, kàllaa wallaahi, du masa am. Ndax li Yàlla bind ci yow wërsëg, bu nekkoon asamaani juróom-yaar wala suufi juróom-yaar it, da nga ca jot. Kon yar boobu nga xam ne xalel bi moom lañ ko war a yar, jaarale ko ci yoon, delloosi ko ba ci jëkk, da nga koy gëmloo ni ko nit dafa war a jiital intelligence am door caa teg passion am. Nga bañ a jiital sa passion door caa teg intelligence. Si Ahmad Bamba wax ne ko ci Masalikul Jinaan: waaqalaka ij al qaida al xawa wala takis fa taxwi qadabal mawla. Sëñ Tubaa nee na, na nga jiital sa intelligence door caa teg sa ambition, na nga jiital sa intelligence door caa teg sa passion. Mu ni waxtu woo fi jiitalee passion bàyyi fi ambition mu nekk gannaaw, di nga alku. Yàlla dana denc ci yow, Yàlla dana la mere. Xalel yi dañoo jiital passion fàtte intelligent, jiital passion fàtte intelligent. Loolu moo leen yóbbu ci ñuy lakk foo xam ne mooy seen bérébu jàngukaay. Loolu moo leen yóbbu ci di saaga ku gën seen baay. Loolu moo leen yóbbu ci di saaga ku gën seen yaay. Ndax lan? Ambition, ambition démesurée, ambition démesurée. Ñoom xalel yi moo leen ko yóbbee passion rek. Passion bu àndut ak ragal Yàlla day alak borom. Passion bu àndut ak ragal Yàlla day alak borom. Loolu la ñu yonant ba doon jàngal ci addis ba. Nee na boo amee ci passion ci nit, naa mu ni defal ndànk de, un jour viendra, kooku nga amoon ci moom passion, bëgg ko ba mu gën a la sa lépp, bis dana ñëw nga bañ ko ba mu gën ba gën a bañ ko ko mas a bañ. Mu ne kon defal ndànk. Mu ne gis nga waa ji nga bañe tamit, mu naa mu ni def ci ndànk de, bis dana ñëw nga bëgg ko ba mu gën a la lu Yàlla bind. Mu ne kon defal attention de, ñaari distance yi bul fi wax lu ñaaw, ndax boo fi waxee lu ñaaw bu safaan ba amee rek nooy def? Nooy def? Mu ni kon diggante boobu na nga ko maîtriser, lu ci ne nga yem fa ca fa nga war a yem. Ki nga bañ, sa mbañeel sa diggam ak moom na yem fa mu war a yem. Day tax bu fekkente ni Yàlla sensé ne mbir yi, sens contraire bi am na, soo ko bëggaatee, yaa ko bañoon de, waaye soo ko bëggaatee da nga xam fooy teg sa tànk. Naka noonu it mbëggeel ga noonu la demee. Moo tax Sëñ Tuubaa ni jiitalal sa intelligent door cee teg sa passion, jiitalal sa intelligent door cee teg sa ambition. Mu ni nag yow yarekat bi nga xam ni yaa ngi ci daara ji ñu di la jàngal ak a yar, bul nekk nit ku bari ay inconvénients. Mu ni atlub wala tadjar min matlabi fa aafatu taalibi an yat jara. Maa ngi lay dénk yow étudiant biy jàng, maa ngi lay dénk yow donga daara biy jàng, maa ngi lay dénk yow xalel bi ñuy yar, maa ngi lay dénk rikkuwaay bul bari ay benke ñenke. Mu ni ndax kuy wut Yàlla, kuy wut ab xam-xam, kuy wutub yar, doo bari ay benke ñenke. Kuy wut Yàlla di wutub yar wërta bari ay benke ñenke. Mu ni kon maa ngi lay dénk bul bari ay benke ñenke. Demal ci daara yi, demal ci daara yi, daara yi donga yee ëpp ay bang bang sëriñ daara yi sax. Sëriñ daara yi bari nañ ay bang bang de, waaye donga yi leen raw. Sëriñ daara yi tamit waxoon naa ko, ñoom it war nañoo dimbale parents yi ci toog ci daara yi jàngale te yare. Waaye sëriñ daara boo xam ni événement bu am buñ xoolee seen lëfa, buñ xoolee rek seen lëfa, kañ nga yare? Nga xam ni ay jàngalekat yu ne ca daara ja nga di leen fay par weer ñoo fa nekk, ñoom dara itteelu leen lu dul jàngale. Bu waxtu jàngale jotee ñu dugg seeni néeg tëdd di nelaw. Kan moo lay yaral say donga? Yow boo xëyee rek dëpp rajo bi ci sa nopp, buñ nee Kër Sëñ Tuubaa ga ca Daarul Mannaan, ña nga fay ard benn téere wala ko ña nga fay def ndaje sàngam, ay ca fettax nga dem ca. Kër Sëñ Tuubaa ga ca Mbadaxun, ña nga fay ard nangam wala ña nga fay daje nangam, fettax nga dem ca. Daara ji doo ca toog. Ay jàngalekat yoo xam ni amuñu benn masuuliye ci daara ji lu dul jàngaleel la képp, jàngaleel la dong. Te Sëñ Tuubaa daa xoon ne al ilmu wal amal jawharaani, xam-xam akub yar trésor la. Bul ko firee rek xam-xam ak jëf de, xam-xam akub yar trésor la. Al ilmu wal amal jawharaani trésor la. Nettali nañu ma nee ñu si Ahmad Bamba radiyallahu anhu bu masaan di joxe njabootam day wax ni ñaar yi buñ ci mënee bokk daje moo ma gënal, mooy xam-xam akub yar. Mu ne bu fekkente ni am na ci boo xam ne mënta ñàkk bañ a manqué, na xam-xam bi manqué waaye bu yar bi manqué. Xam-xam bu manqué mënees na koo mottalee ci leneen, waaye yar bu manqué, yar bu manqué ku la koy mottalil kan? Kan foo koy jëlee? Nee ñu Sëñ Tuubaa daana ko wax radiyallahu taala anhu. Éducation moo tax suñu borom ni yar leen seenu njaboot bañ mucc ci safara, ngeen yar seen bopp ba mucc ci safara. Yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Defar leen seen bopp ba mucc ci safara, waaye defar leen seenu njaboot bañ mucc ci safara ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Waajur wu ni masuuliya nga ca ña nga yilif, kilifa gu nekk masuuliya nga ca la nga yilif, ëllëg daañu la ko laaj. Alayhi salaatu wasalaam mooy sayyidil awwalin wal axirin. Moom la Yàlla xool ba yàgg mu ne ko saa baaraam, ni ko wamru ahlaka bi salaat wastabir alayha. Yaral sa njaboot te muñ coono bi ne ci yar. Wamru ahlaka bi salaati, ndax salaatu boobu mooy julli rek? Déedéet. Alxuraan jàngal nañu inna salaata tanha anil fasa wal munkar. Julli balaa def effet waa ji day bàyyi lu bon. Kon julli du sëgg ak siggi dong, du sëgg ak siggi rek. Mu ni ko yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, yaral sa njaboot gi, waaye nag muñal coono yi nekk ci yar nag. Wastabir alayha. Yar dafa bari coono de, yar daa bari coono de. Léeg-léeg nga yar njaboot sax ba far dem ci kaso, lu ko gën a rëy, waaye jar na ko de, wallahi jar na ko. Yar njaboot ba dem kaso, kasob addina bii moo gën kasob àllaaxira, ndax kasob addina moom ñaar: benn nga dee ñu génne la suuli yóbbu bàq ya, kaso ba jeex na, mu des na kasob àllaaxira ba. Kon wa ilaa ñu gracier la nga dem, muy ñaar. Wa ilaa ki la tëjoon dee nga génn, yëpp lu ci ne mën naa am. Waaye kasob àllaaxira, kasob àllaaxira ki lay tëj du dee, yow mi muy tëj doo dee. Looloy problème bi. Bu dee fii nag ki lay tëj mën naa dee, yow mi ñuy tëj mën ngaa dee, ñu génne la sóoli bàq ya. Kasob àllaaxira nag moom daa amul loolu. Laa yamutu fiihaa wala yaxya, dundu werayaan la. Yàlla ma la fay tëj doo du dee, yow moom fay tëj doo dee, dundu werayaan nga fay dund. Moo tax suñu borom ni ko wastabir alayha, muñal coono bi ne ci yar. Coono bi ci sa kër lay jëkk a tàmbalee. Boo amul ay soxna yu Yàlla dimbale, ñoom ñooy jëkk a ruube yar bi, ñooy jëkk a ruube yar bi, ñooy nëbbale xale bi ay bétisam. Bu dee xalel bu jigéen bi nga di ko tere génn muy génn, ndeyam yee koy nëbbal bétis boobu muy def. Bu dee xalel bu góor bi, gaawal balaa sa baay ñëw, nëbb ko bu ko sa baay yëg. Ñoom jigéen ñi la de, bétis boobu ñoom la. Mu ne ko waaye nag wastabir alayha, coono bi ne ci loolu muñ ko, na la jaral lu ne, na la jaral rondu, na la jaral wàcc heure boo dawul wàcc, na la jaral, na la jaral. Wastabir alayha, coono bi ci ne muñ ko. Bala ngaa tëdd nemmiku sa njaboot, ndax tëdd nañ, ndax nangam, ndax nangam, di leen bett, di leen xool ndax ni ñuy comporté woo comportement bu baax la, ndax ni ñuy soloo, ndax nangam, ndax nangam.
Loolu lépp ay coono la. Coono yooyu nag soo ko muñul fii ci àddina, àllaaxira la rawati, àllaaxira la rawati nag. Waa day naaxu najji day ni ñaari yoon la Yàlla orienté ni bii mooy yoonu yar jëm àjjana, bii mooy yoonu yaradiku jëm safara. Ñaari yoon yooyu fi nekk, ñaari yoon yooyu nekk, amutum ñetteel. Looloo tax sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Kuna Mbàkke, Sëriñ Kuna Mbàkke ki ma ko nettali, Cheikh Mouhamed Lamine Diop ad-Dagani moo ko ko nettali. Mu ni Sëriñ Kuna Mbàkke moomu moom la mag ñi woo délégué ko ci Sëñ Tuubaa, fekk ko Mbàkke Jolof, ni ko dañoo bëgg nga demal ñu ca Sëñ Tuubaa, ni ko nañu bindal téere boo xam ni day jàngale éducation, téere buy jàngale yar, éducation. Moom Sëñ Mor Kuna Mbàkke. Bi Sëñ Mor Kuna Mbàkke demee wax ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waaju ko radiyallahu anhu, waaju ko fa saasa la ko daal di bind. Moom la Sëñ Tuubaa di misaal ci njëlbeenug Naxju Qadaayil Haaj. Mu ne xattala boo nasban xaw, mu ne xattala boo nasman xawaa, xattala boo nasman xawaa taaduba li yataxadabu wa saaka wajaba is kullu man bi xayrihi raamatiba fa innahu yaxramu fawsan wantifa. Mu ni moom si Ahmad Bamba, délégation bi ñëw na, xattala boo nasman xawaa taaduba, ñëw nañ ci man di sàkku ma bindal leen ay leçon yuy jàngale ab yar. Muy ndax man Sëñ Tuubaa kat vision bi ñi am, muy sama taalibe yi, délégation bi, vision bi ñu am ci ni yar lu war la, vision boobu laa am ci man Sëñ Tuubaa. Man xam naa ni yar lu war la, li yataadabu wa saaka wajaba, xam naa ni yar lu war la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is kullu man bi xayrihi raama tiba fa innahu yaxrumu fawsan wantifa. Képp koo xam ni yaa ngi wut ci Yàlla dara, mbaa ngay wut ci texe dara, mbaa ngay wut ci ngërëmal Yàlla dara te àndoog ab yar, doo ko mas a am. Koo xam ne yaa ngi wut Yàlla te àndut ko yar, laajal waliyu Yàlla yi, pays ba buñ fay dem te yóbbaale wuñ ay teggin duñ dugg, dañ leen di bëmax. Laajal waliyu Yàlla yi, bu ñu dugg pays ba te ànduñu ak ay teggin dañ leen di repousser, duñ dugg. Is kullu man bi xayrihi raama tiba fa innahu yahramu fawsan wantifa. Képp koo xam ne yaa ngi jóg di wut teraanga, di wut barke, di wut dund gu teey te àndoo ki teggin, Sëñ Tuubaa ne doo ko mas a am, bul sonn. Koo xam ne yaa ngi jóg di wut pouvoir te àndoo ki teggin, Sëñ Tuubaa ne doo ko mas a am. Koo xam ne yaa ngi jóg di wut xam-xam te àndoo ki teggin, mu ni doo ko mas a am. Bu ne doo ko mas am nag, nga gis ku fees dell ak xam-xam te amuti teggin. Waxoon na la ko ca beneen xasiida ba, mooy li tax mun la doo am li ngay wut, mooy sa xam-xam bu bari boobu dana la jural coonob àddina, yóbbu la sawara ëllëg, laa xadrallahu wala saman. Xam-xam bu àndut ak teggin foofa la jëme borom, coono bu ànd ak balaa, laa xadrallahu wala saman. Muy ndax moom teggin, moom yar, woo fi daaree ni xayru kansi wa xayru maxtasa bihi soo xissi li annahu munawwirul janaan. Muy ndax moom yar, éducation, mooy trésoru àddina ak àllaaxira. Mu ne gis nga ñi tedd ñëpp fa Yàlla ci ab yar la ñuy tedde. Ñi Yàlla teral ñëpp mi ngi leen terale ci ay teggin. Ñi Yàlla teral ñëpp, muy anbiyaahu yi, muy mursaloon yi, muy kumalul awliya, nee na ñi Yàlla teral ñëpp ci ay teggin la sukkandiku teral leen, radiyallahu taala anhum jamian alayhim wasalaam. Ci ay teggin la sukkandiku teral leen. Muy ndax ay teggin day leeral xolu borom, day tax nit ki am noorul xal bi, day jàng tuuti xam lu bari. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahum nuurun ma ad diraaya. Day jàng tuuti xam lu bari, borom mi teggin day jàng tuuti xam lu bari. Lu tax? Nuurul xal bi, leeru xol gi rasuwaar nga xam ni moo yore logiciel bi rasuwaar xam-xam yay balle ca lawul mahfuus, xikma ya da koy rasuwaar.
Mu ni waaye ay teggin sax nag dalay xëcc jëme àjjana, kama yu xaribu ilal jinaan wa yujibul maddaha la dal jiraan. Day taxit say dëkkandoo tagg la, malaaka yi ngay àndal. Jublu ci dëkkandoo yi nga xam ni ñoo sës ak yow ay kër rek de, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni nit ku yaru waxuñ ci dara, bëgguñu ci dara. Am na ñoo xam ni bëgguñu nit ku yaru, nit ku am éducation bëgguñu ko, Yàlla xam na ko, dañ koy doyee dal fu ñu ko fekk. Waaye malaaka yi nga xam ne ñooy say dëkkaale, ñoom dañ lay tagg ci sa éducation, ci sab yar, say teggin, dañ la ciy tagg, dañ lay tagg. Kamaa yu baxidu ani niiraan, mu ni noonu la ay teggin di sorile nit safara. Sëñ Tuubaa nee na ba ma xamee ni muy sëriñ su njëkk si.
UCAB FM.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na radiyallahu anhu, fa xumtu musran ilal jawaab, ma daal di jóg ci lu gaaw ngir tontu leen. Ma ne loola taxoon nag rabbaani yoone yi daan créer benn milieu boo xam ni éduquer rek lañ fay def, éduquer rek. Loola taxoon nga dégg daaray tarbiya yi, daaray tarbiya looloo ko jur. Ki nga xam ne weesu naa jàng, ñu yóbbu ko fa ngir éduquer ko ba nga xam ne bu fi jógee ki jàng du ko yóbbul araf. Ñoom ñaar ñooy tolloo mustawa ci ay teggin, arfan ba arfan, wala ki dem ci daaray tarbiya sax ëpp koy teggin, ëpp koy teggin. Waykatu arab ba nee na woon fa ay suma kaana ahlul xayri fa unaaka xayrun. Nee na bii a boo dem fekk fa ñu baax dong, lu baax rek fa mën a ne, leneen nekku fa lu baax. Quartier boo dem ña ko dëkk ñëpp di ñu baax, mu naa mu ne quartier ba lu baax rek fa mën a ne. Waaye suma kaana ahlul xayri fa unaaka xayrun. Quartier bu ñëpp baax, mu naa mu ne gone yi duñ mën a def lu dul baax. Looloo jafe nag léegi, quartier bu ñëpp baax. Léegi da ngay dem ci ab quartier, ndax bu jëkkoon dañ daan tànn dëkkandoo, waaye léegi situation obligée mënatoo tànn ñi ngay dëkkal daanaka. Te pourtant loolu yonant moo nu ko jàngaloon de. Yonant sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni al jaar xabla daar, bala ngaa jënd kër jëndal ab dëkkandoo ba noppi. Waaye léegi da ngay dem ci quartier gis koo xam ne lu bon rek rek lay bañ a gis, mal éducation rek la bañ, yar njabootam, waaye waa quartier ba kenn du yar. Mu tere njabootam lu bon, waa quartier ba kenn du tere lu bon. Day tere bu dee ci lu mel ni suñ dëkk bii nga xam ne mooy Touba, nga ni seen njaboot bu ma leen seen ci football, waaye ay ca kër yi sësoog yow ñoom la seen doom yi génn ci mbedd mi di football suba ba ngoon. Ñoo la féete ndeyjoor, féete la càmmooñ, féete la kanam, féete la gannaaw. Ñoom la seenu njaboot di daje di football suba ngoon. Yow nga ne sa njaboot borom dëkk bi daa bañ football ba tax nga tere ko sa njaboot, waaye ay ca ci coono ngay dëkk de, ndax ñi la wër ñëpp seenu njaboot dañ koy def. Waaye bu fekkoon ni quartier bi lépp dañoo bokk bañ lu bon, moom la waykat bi wax ni fa ay suma kaana ahlul xayri fa unaaka xayrun. Quartier boo dem fekk ñëpp baax, léppay baax. Waaye ay suma kaana ahlu sar fa unaaka sarrun. Quartier boo xam ne ñëpp a bon, léppay bon. Quartier boo xam ne ñëpp bëgg lu bon, lu bon rek a fay ne, lu bon rek a fay ne. Waaye suma kaana ahlu sarri fa unaaka sarr, lu bon rek a fay ne. Seydina Usmaan radiyallahu anhu, Usmaan ibnu Affan nee na woon muxaalatatu saalihin waajiba wa yaqtadi bihim farida. Seydina Usmaan nee na Ibnu Afaan radiyallahu anhu nee na wallaahi fexe wutal sa njaboot xutwa, sa njaboot xutwa nga wutal leen ko. Mu ne man loolu moom farata la moom, fexe ba sa njaboot am xutwa bu ñuy roy. Mu ne waaye nag fexe ba sa njaboot di jaxasoog ñu baax, loolu moom waajiba la, mu xaalatatu saalihin waajiba. Fexe ba sa njaboot nga tàmmal leen jaxasoog ñu baax, mu ne loolu moom waajiba la, waajiba la. Ousmane moo ko waxoon radiyallahu anhu, sa njaboot nga tàmmal leen ñuy jaxasoog gaañu baax ñi. Léegi xoolal xale yi, xoolal xale yi, dañuy daw gaañu baax ñi, dañuy daw gaañu baax ñi de. Toog ak gaañu baax ñi jaral na leen génn yor seen téléphone di manipuler. Léeg-léeg ñu toog ci jataayu gaañu baax ñi, jataay bi seene leen, ñu bëgg a génn te xamuñu nu ñuy génne. Xam nga nu ñuy defee? Seet seet rek génne seen téléphone taf ci seen nopp, nga naan day wuyu téléphone, wuyu téléphone de, daa bëgg a daw jataay bi rek, jataay bu baax bi rek lay daw, moom la bañ a fekkee. Ndax léegi yàquteeg deretam yóbbu na ko ci mënta fekkeeti lu baax, mënta jaxasoo ku baax, mënta toog toogaay lu yàgg ci ku baax. Seeni tànk sax miinu ko, seeni tànk sax miinu ko. Te mutasawifoon yi dañuy wax ni waaju baax toog ak moom, suñ borom day yëkkati sa xalim ak bàkkaar diirub bi nga fiy toog ba bi ngay jóg, malaaka duutu bind bàkkaar, dalay bàyyi ba nga génn jotaay bi rek kay nga bokk ak moom ñam, Yàlla jéggal la. Imaamu Xasaali wax na ko, man akala ma al maxfuur xufira la. Léegi xale yi da ngay naan desal jox leen ñu tuur, kañ la ñuy am barke? Te waykatu arab ba nee noon al barakatu lil mutabarikiina, barke moom kuy barkeelu dong koy am, kuy barkeelu rek. Xutwa boobu roy gi nga koy roy ak jaar gi ngay jaar yoonam ak di imaginer ay jaar-jaaram daf lay may suñ borom yëkkati la, yéege la ba nga mel ni moom. Sëñ Tuubaa bind na ko, nee na isa ahjabatka xisaalu imrihin fa kunhu yakun minka maa yuhjibuka. Nee na man sëñ Tuubaa bu ma la yéemee defal ni man, da ngay xëy rek mel ni man. Nee na bu la Seydi Alaaji Maalik yéemee defal ni moom, da ngay xëy rek mel ni moom. Isa ahjabatka xisaalu imrihin fa kunhu yakun minka maa yuhjibuka. Su ma la yéemee man sëñ Tuubaa defal ni man rek, da ngay xëy rek mel ni man. Cheikh Saliou Mbacke nee na woon roy sëñ Tuubaa day taxut a yegg fa mu yegg, taxut a mel ni moom, waaye mu ne ah tax naa gën say morom nag. Ah luy tax a gën say morom kay ku ni war na koo def. Xale yaa ngi nii, alal ji tax ñu mën a ëpp seen morom situation luxe jaral na leen lu nekk. Ëpp alal sa morom jaral na la lu ne pour nga ëppale ko alal, waaye léegi ginnaaw roy sëñ Tuubaa dana tax a gën say morom. Sëñ Saliou ko wax de radiyallahu taala anhu. Nga wutal xale bi ñu muy àndal, ñu muy àndal. Léeg-léeg nga ne ci quartier téye sa njaboot ndax da nga leen a yar, bëggoo nu mel ni xale quartier bi mel. Waa quartier bi dañuy daal di bëgg a denc ci yow pour defee ni da ngaa bañ sa njaboot jaxasoog ñoom. Ah kay, waaye bañ ñu mere la nag wërta tax nga bàyyi sa njaboot, ñoom seen njaboot yàqu, yàqaale sa njaboot. Bañ ñu mere la jëru ko, bañ ñu mere la jëru ko, nañ la mere, waaye bu seen njaboot yàqu yàqaale sa njaboot. Waaye maslaa tax nga bëgg ni sa njaboot googu da nga leen di bàyyi ndax bañ nga waa quartier bi mere la, te seenu yar bokkut ak sab yar. Subhanallah, lépp kenn mënu koo wax. Sëñ Tuubaa nee na anil mar'i la tasal wasal an xarinihi fa kullu xarini bil muqaarini yaqtadi. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarini bil muqaarini yaqtadi. Nee na boo gisee dangaa bëgg a xam kan mooy Baylaat Sàll, mu ne mu ni bul fa nekk di jéem a dugg ko génn di laaj kuy Baylaat Sàll. Mu ni seetal ay àndandoom rek, ay compagnon rek, nga xool leen, boo noppee ci ñoom rek xam kuy Baylaat Sàll. Booy noppi ci ñoom rek daal di koy xam. Mu ni kon jërul laaj, jërul laaj. Waaw, xam naa waxtaan wi jeexul, xaajut sax, ndax des na jataay yi nga xam ne ci nga war a toog yow ki ñuy yar ak ki lay yar. Waaye comme waxtu wi lu bari dem na te jombut ni bàyyilaat nee na am na ñu bëgg a dugg ci jataay bi, Kon xam naa noonu dañ bàyyi laat mu ubbil leen téléphone yi, ngeen joxe seen participation ci jataay bi, incha Allahu taala.
Waa kay sëñ bi, kon ñu jël mbokk mu njëkk mi.
Ni'mati tatimu saalihaat.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Imam Sidna Ousmane Gueye Kër Afia fii ci Firdawsil Manaan moo lay nuyu, di nuyu sëñ Fall Mbaye Samb.
Waa kay sëñ Ousmane, ñu ngi nuyu da baax di bàyyi la ak sëñ Moustapha.
Jërëjëf Moustapha, waxtaan wi amat na solo. Mu mel ne laajul ñambaas li mu laaj kay, sant la, gërëm la, sant nag ñi nga xam ne ñoo fexe ba nga indi waxtaan wi, waaye laajul benn ñambaas ndax mat na, matale na. Mel na lii ci nañ ko lool te daa war di jàll waxtu mu nekk ci antenne bi ngir yàqu-yàqu jamono. Ndax ba jamonoy baax ba booba addina neexut, bi addina neexee nag jamono baaxut. Waaw, Yàlla ne gañ mbon gën a gañ. Bu njëkk benn dërëm nga am di ko ci saajo, waaye booba ñun ñëpp baax rek moo leen soxla, baax dong la ñuy def ak wut lu baax, nangu lu yar. Waaw, léegi nag léegi ñi seeni pexe mooy kilifa bañ a di am kilifa daal moo leen naqari lool. Li ñuy laaj daal mooy kenn lu kenn, ñëpp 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 a yem, ñëpp ñu ma fee mukk. Waaw, kon nag man si ma gisee ci waxtaan wi daajul ñambaas li ñu def daal Yàlla saa borom defal la tawfeex, fay la ci lu kawe sa njort, yaa ci tax di am wala yaa ñi tax ñu waxtaan di am. Sant nañ la, gërëm la, ñu ngi la ci ñaanal ngërëmal borom dëkk bi, Yàlla na ko saa borom defal. Kon salaatu wasalaam ala rasulillah.
Waa kay jërëjëf, ku Baye Ousmane Gueye la, ñu ngi koy sant. Ñu jëlaat kenn ba tey. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdou Lahad Sall.
Ok, kooku.
Mouhamad Fam.
Ok, sëriñ Mouhamad Fam, bismillah.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Baye Moustapha.
Barakallah fiika sëñ Mouhamad.
Te di ko ñaanal jàmm, ngërëmal Cheikhul Khadim mi ñu liggéeyal.
Radiyallahu taala anhu, amin ya rabbi.
Di ziar Baye Ousmane moomu génn, namoon nañ kàddoom ci rajo bi. Xam naa waxtaan wi day ni ma ko déggee moom dama cee am xol bu sedd itam. Akuk yéemu, ndax ni ma la déggee dafa mel ni docteur bu tiim ay malade xam seen feebar. Te gis feebar bi itam fi mu jëm, mel ni robaale bu ne ci xol, mel ni cancer bu ne ci xol, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te dafa mel ni fa ñu jëm ak moom du ni saafara amul nag, ndax du ñu ñàkk yaakaar mukk. Waaye damaa jàpp ni sabab bi waral sunu tawat ju metti ji dal ñu nag mooy jaawale gi ñuy jaawale la ñu Sëriñ Saliou doon artoo. Mooy dañoo jaawale li tax Yàlla indi ñu fi ak ñun li ñu jàppee àdduna. Dama foog ne mooy tawat ji, ndax dama foog ni nasaraan si sax woto yi ñuy liggéeyal, kenn gisul woto bu war a jël gasoil ñu di ci def essence. Yàlla nag bindal ñu àdduna, nun ñu tax ñu mu bind ko, mu ni ñu nanga may tax ngeen dund fi mën a am ci jàmm. Ñu jàpp ni nag li Yàlla wax moom jamono dana yàgg ba loolu xew yi, daa mel ni loolu ñu dal. Te dafa mel ni ci loolu nga ñu bëgg a xëcc ngir ñu xàmmee li ñu amal solo te di ñu tax a mucc àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Te teggin googu nag nga laytaayee waxtaan wi, insisté ci loolu, Yàlla nañ ko Yàlla dimbali itam ba ñu mën a jariñoo njariñ li nekk ci dëkk bii nga xamante ne suuf suma ragal la man. Waaye itam di ñaan ci barkeb guddi gu tedd gii di benn fanub rajab. Yàlla na Yàlla fekk seenu fën te kàttanal leen te dolli leen xam-xam, te ñun itam mu wërsëgale ñu nopp yuy dégg ndigal te ak cër yu sawar itam ci jëfe ndigal.
Jërëjëf.
Te dimbalee ñu itam teggin yuy tax sunu borom duñu ko rusloo mukk ci kanamu malaaka yi keroog buñ teewee ci kanamam.
Jërëjëf sëñ Mahamad, xam naa daa am ñeen ñuy xaar. Ok, jërëjëf.
Jazakallahu xayra jazaay sëñ Mahamad.
Bu ko defee ku dugg rek ñu ñaan nga gàttal, bu ko defee ku ci mën a kii. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Abdou Lahad Yaxya Bousso la.
Ok, sëriñ Yaxya Bousso, ñu ngi lay nuyu baax Bousso.
Ñu leen di siyaare ak ndokkeel. Di sant bu baax a baax a baax ci émission bi, am na solo lool lool, waxtaan bi am na solo. Nafara nañ ci lu bari, jëlee ci bind yu bari bari. Danaan suñu borom boole dimbale bañ yor nopp yu dégg te di topp.
Amiin.
Déggee topp. Waaw, ñu ñaan suñu borom ñu dimbale bu baax a baax a wax bañ topp ngir di solo di ñaan nag émission bi maanaam bu mu gëj di am. Waaw, waxtaan bi bu mu gëj di am.
Aw ma ci waaye maa ngi ñaan Émission bi ñu suñu soigné lay siyaar bu baax.
Yaa koy ñu ngi lay dégg bu baax.
Barakallah Bousso, jazakumullah.
Weeru mag bi ñuy dugg. Waaw, sant nañu baax, jërë ngeen jëf.
Barakallah fiik, jërëjëf Bousso. Alhamdulillah.
Ok, jërëjëf sëñ Yaxya Bousso. Ñu jël keneen ba tey, rajo UCAB FM 103.5. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdou ñu siyaare bu baax.
Ok, kooku.
Benn mbokk taalibe bu woote fii ci Touba Kër Ñang.
Ok, bismillah.
Ñu nuyu Baye Moustapha moom di ko siyaare bu baax.
Barakallah fiikum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Dégg, waaw, bismillah.
Ñu ngi lay dégg.
Dafa mel ni moom kàddoom yi daanaka moom.
Waaw, ñu ngi lay dégg, yow waxal rek.
Li muy wax moom dëgg gu wér a wér a wér a wér. Ci li muy wax ci yar sa njaboot. Jamono yi ñu toll nii. Yar sa njaboot moom fi mu toll nii fit na ju rëy la joo xam ne nii foo ko takk rek àpp na ko, ëpp na ko. Fi mu toll nii da ngay nekk sa kër yar sa njaboot. Ni mu ko waxee rek noonu la. Ni mu ko waxee rek noonu daanaka moom jëru ma di ko baamtu wax, daanaka moom dëgg gu wér a wér a wér li wax moom laay duggee rek. Di ci feeñal sama mbégte baax nag.
Barakallah fiik.
Siyaare baax, jërë ngeen jëf.
Jazakumullah.
Ok, jërëjëf, ñu ngi koy sant sëñ Moustapha. Kon xam naa ne mën nañoo yëkkatee foofu rek, bàyyi la nga yëkkati, ndax daa mel ne 2 simili mooy des wala ñett. Bu ko defee.
Jazakallah xayri jisaa yi, xanaa ndokkeel la.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Lat naam Sall.
Waaw, kooku sëñ Basiiru Suur.
Ndong si.
Xam naa ñu ngi ci catal jotaay bi.
Waaw, jot na.
Waaw kay.
Siyaare bu baax kay. Yàlla na ci Yàlla def ak dégg ak topp daal. Te noonu mag ñi déglu gën ci am ak farlu. Te bañ a tàyyi.
Ak sa.
Gone yi ku ko ci déglu dañ gën a sax ci teggin ak yar. Jërëjëf Sall.
Xam naa yi leen fàttali nañ ko dellusiwaat incha Allah dimanche ci suba moom la ñuy tegaat. Ñi nga xam ne ñooy door dab nañ xam ne waxtaan wi incha Allah rabbi dimanche 7 heures ci suba moom la ñu fas yéene àndaat ak yéen ba tey. Waaye sëñ bi ma bàyyi la nga kii.
Barakallah fiika. Xanaa sëñ Abdullah di la gërëm, di la sant, di ndokkeel ñi nga xam ni ñoom nga bokkal liggéey bi, ma tàmbalee ca ki nga xam ni mooy kilifa gu mag ga, sëriñ Mamor, ñoom Cheikh Amar, ñoom Pape Sayer Mbay ak mboolem ñi nekk fii ci IRCAB yëpp rek. Ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan, di leen gërëm ci jotaay yi nga xam ni yéen a ngi koy def yi te bëgg ci rek nit ñi mën koo jariñoo. Loolu ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Di ndokkeel alxalifatul am li taifatil muridiyya Cheikh Muntaxa ci weeru teddu màgg wii ñu wax ni feeñ na, muy sahru rajab al mubarak. Waaye laa siyama alxalifatul am li taifati Cheikh Mouhamadul Fadal Abul Baraka hafisaullah waraha, ñu ngi ko ci ndokkeel moom it, di ci ndokkeel njabootam. Weer la woo xam ni sunu weer la, di ñaan sunu borom mu may nu tawféexi ñu màng ko niñ màngi ay moromam, te sunu borom defal ñu ci barke te dajalu ñu ak ngërëmam. Di jéggulu mboolem bokki jullit ñi, rawatina woroom xam-xam yi nga xam ni ñoo doon topp jotaay bi fi gën noo xam liñ doon wax. Lépp lu ci njuum te ñu baal ñu ko incha allahu taala. Di wax ni dañuy jéem a jëfandikoo xaddis ba rek, ad diinu an nasi'a, loolu rek la, waaye du leneen. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñaan, di la dellu yi gërëm yow mi nga xam ni jamono bu nekk ngay ittiwoo jotaay yu mel nii ci ñun, ngir yéene jullit ñi rek aw yiw, waaye yéene moo ko man mi koy def, ndax tuyaaba rek lañ ci sàkku incha allahu taala. Di nuyu tamit jotaayub waxi wolof ñi ci nekk ñëpp, rawatina sëñ Baye Mor Guèye nga xam ne ndeysaan gàmmu gi ñuy def ca daara ji at mu nekk, bu mënta ñëwit joxe participation, ñu ngi koy gërëm bu baax ci loolu, di ko ñaanal sama borom wéral ko. Bu yàgg ba tey rek ma bëggoon ko seeti, ndaa déggoon ni yaram waxawoon naa kii, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla saafara ko. Ñoom ak imaam ñoom moom it ndeysaan di ko baax, léeg-léeg mu woonu téléphone sëñ imaam Bey ak Serigne Bolle Mbay. Mel na ni dégg naa ñu ni dafa am lu xewoon ci ak wetam, waaye ñun yëguñu ko woon. Waaye Yàlla na ko Yàlla jéggal kooka te yërëm ko te sàmm njabootam incha allahu taala. Di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, kon ñu ngi koy sant bu baax Serigne Moustapha Mbaye Sam lañ doon dalal tey jii ci seen jotaay bi nekkoon diwaanu xasaayit.
Xam naa ne incha allahu rabbi nan leen ko tegalaat dimanche bii ñu dëgmal. Numéro sëñ Moustapha laa di fàttali rek, yéen ñi nga xam ne xëy na yéen a bëgg a jokkoo ak moom, ci 77 615 36 07, 77 615 36 07. Boobu bu ngeen ko jokkoo moom, incha allahu rabbi rek, lu ngeen ko bu ngeen ko soxlaa di ngeen ko mën a am ci 77 615 36 07. Xam ngeen ne fan yii nag daari Maam Jaara yi ñoom boobu te xam naa ñu ngi toog di ñu xaar ñoom itam, waaye comme ni ngeen ko waxee woon, 22h30 la ñu tàmbali. Kon Baye Omar Kane la ñuy bàyyeel, incha allahu rabbi, mu continuer des ci jotaay bi. Kon Baye.